A'uuzu billahi mina shaytaani bismillah. Mbokki julli, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñoo ngi leen nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant, di leen ziyaara bu baax, di leen balaax te di leen balaax. Waaw, ñu dellu yeesal kàddu yi ñu daan yeesal rek. Kàddu gi moom kàddu cant la, kàddu ngërëm la. Kàddu gi nag mi ngi jëm ci mbokku taalibe yi, taalibe nga xam ni ñoo futteeku laxasaayu jàpp ci liggéeyu kër gi. Lu man ñetti weer a ngi nii, lu man ñetti weer a ngi nii ñuy guddi di fanaanal di jóg ak a wàcc ngir taxaw bis bi ba mel nii. Sunu borom mi nga xam mooy dogal liggéey bi ngeen seen mu taxaw ni yëpp, mbokk taalibe bi nga xam ñoo yeewoo Ndar ñoo ko taxaw lépp ngir taral sunuy mbokki ndongo daara, mbokki ndëkkandoo, mbokki ndey daara, mbokki baay daara. Ñaan Yàlla sunu borom mi nga xam ni taalibe yi nga xam ni ñoo aju ci kër gi ak jullit ñi nga xam ni ñooy jàppale daara, di leen ñaanal Yàlla sunu borom kàttanal leen, sunu borom dooleel leen, sunu borom wërsëgal leen ba liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy taxawee at mu jot sunu borom gën leen a ubbi ba lépp loo xam ni liggéey bi dana ko soxla sunu borom yombalal leen ko ba bul leen ko laajee rek mu mën a jàppandi. Ñi ngi ñaan Yàlla sunu jëwriñ ji nga xam ne moo nekk ci kanam ci Sëriñ Ahmadul Xayri, suñu borom doole ko kàttan, doole ko jàppandal mbooleem ay rakkam. Ñi ngi ñaan Yàlla dongo yi nga xam ne ñoo nekk ci biir daara ji suñu borom gën leen a jàppale, gën leen a wëral, gën leen a ubbi seen xel. Ñiy jàng alxuraan suñu borom yombalal leen ko, ñiy jàng xam-xam suñu borom yombalal leen ko, ba lépp lu fi waay jëlee suñu borom barkeel ko. Liggéey bi nag kilifa gi nga xam ne moo tax mbokkum taalibe yëpp daje fi di ci sonn du suñu sëriñ di sëriñ Mor Diop. Suñu borom dogal na lépp luñ ko defal, muy suba, muy ngoon, muy guddi, képp koo gis mu taxaw ci kër gi di jëf day fay, day fay bor boo xam ne mënu koo fay. Lépp lu fi waay def loo ko yéem yéem yéem, lu mu rëy rëy rëy, mënuloo fay sëñ bi. Sëriñ bi def na ci ñun loo xam ni muy suñu guddi, muy suñu bëccëg, bu soxlaa kenn waratul am guddi. Xaadim Njaay may ma daaneel Sëñ bi lu mu soxla mbokk taaliba yi, muy guddi muy bëccëg, kenn waratul am soxla.
waxtu.
Soxla sëñ bi bu taxawatee na bàyyi, nañ bàyyi yittey àdduna yi, te soxla sëriñ bi lu néew la, te lépp luñ def ci moom suñu borom la jëm. Mbokk taaliba yi, maa ngi leen di soññ, bu sëñ bi soxlaatee na ñëpp bàyyi yitte yi. Bu sëñ bi soxlaatee bu ko poos yi fekkee, bu sëñ bi soxlaatee bu ko doole ji fekke, bu sëñ bi soxlaatee bu ko temps fekke. Lii ma leen di soññ, lu ci waay def sa bopp nga ko defal. Sëñ bi mënuñu koo fay guddi, mënuñu koo fay bëccëg, taxawul nañu biir, taxawul nañu biti. Lépp lu ñu def ci moom rek xeeb nañ ko. Lépp lu ci waay def ba nit di la jay wala di la tagg naan nangam, lu toll na catuwe mënoo koo fay sëriñ bi. Nan gën a soññ, gën a jaayu, gën a takku, gën a góorgóorlu. Ñi ngi ñaan Seex Mor fa mu nekk, Yàlla suñu borom yokk ko yërmande, Yàlla yokk ko njëggal ak mbooleem waajur yu góor ak yu jigéen.
Jërëjëf.
Bi jaay rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Yàlla nañ suñu borom ñu may ñu fekk déwén ñu ñëpp, kenn bañ a manqué. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum.